Sonko moo ne ma manifestation de cette envergure mënut a am fii biir Mbour, moom te teewu ko teew te yónneewul xale mu ñëw teewal ko fii. Moo tax mu ni ma lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi. Certes sama agenda chargé na, mais bàyyi lépp nga am délégation nga ñëw biir Mbour si kanamu notre père Bodian, notre père Badji et notre père Sonko, ñu ñëw jëmmal sa présentation, sa représentation ici. Te nee na il est très fier de vous, très content pour cet honneur. Waaw, xam naa wax ji day gàtt, waaye ba may dugg si sama papa le vieux Badji dani ma yow tuddatoo maître Tall kese, mais maître Tall Badji nga tudd. Sànq dañ may jox micro bi, le micro central dani ma tuddatoo maître Tall, mais yow yaay maître Sonko. Ma kontaan ci trop, jërëjëf.
Tuuti, il faut ñu safal Sonko tuuti ci cosaan Joola, ci côté Yaradal. Casamance yëpp dañoo xam luy Yaradal. Même toi, je crois tu peux comprendre luy Yaradal. Ah, bokk na ci culture Joola. C'est comme ça. Waaw, loolu la. Oui. Asakunda tanami yemite kemo baraji. Kumanga kambe, kunda kumanga kambe. Asakunda tanami yemite kemo baraji. Kasama kumama kambe, suma Sonko na mama jamoraji. Tanami yemite uno simaya. Kasama kumama kambe, suma Sonko na mama jamorai. Yemite kemo baraji, suma Sonko na mama jamorai. Kasama kumama kambe. Kasama kumama kambe, suma Sonko na mama jamorai. Kumama kambe, kasama kumama kambe. Kumama kambe, Sonko kunda kumama jamorai. Sonko kunda kumama kambe, Sonko kunda kumama jamorai. Sonko kunda kumama kambe, Sonko kunda kumama jamorai. Sonko kunda kumama kambe, Sonko kunda kumama rai. Baji kunda kumama kambe, Baji kunda kumama, Baji kunda kumama kambe, Baji kunda kumama, Jamme kunda kumama kambe. Merci. Yemite chama baraji, suma Sonko na mama kambe, kasama kumama jamorai. Tarami yemite chama baraji.
C'est bon, c'est bon. Merci, ouais, vraiment. Merci, merci. Léegi jox leen ko rek. Micro. Voilà.
Waaw, xam naa damay terminer rek. Dama ne woon wax ji du gudd. Waaw, pour wax leen ni kontaan naa trop ci invitation bi. Man xam naa ni la communauté de Joola seen xol lañ ma porté, man xam naa ci dara. Di wax ni rek partenariat bi nga xam ni démb ak barki démb ñëw nañ Sénégal fii, incha Allahu rabi, ci jéemu peut-être fii partenariat boobu incha Allahu muy continuer ci kanam la. Man certes doomu Mbuur laa, ku xam ni Taal Xalpulaar la, waaye nag Joolaay nee nañ ñoo ma jur, kon tam man Xalpulaar Joolaa laa. Parce que man sama taawu papa ñu koy wax Youssou Koli, sama papa moo ko yar. Youssoufa Koli bu ne France, sama papa moo ko yar, moom la ñuy wax sunu taawu papa. Kon sunu kër ay Joolaa kese ñoo fa nekk. Ba tax na damay gàttal rek, parce que on n'avait pas prévu de me donner la parole, mais par respect au président Sonko, seen protocole bi ñëw nañ ma jox ma kàddu. Te loolu incha Allah da ngeen xam ne fii ñu toll président Sonko fii da këram mu ngi am kontaan bu baax, am mbégte, xam na fi ngeen ko teg. Saa yu ñëwee biir Mbour, bala moo def dara dina ñëw si kër gi jaare ngeen jox ko honneur yi nga xam ni c'est digne à son rang. Ñu ko si leen si sant, di leen ci gërëm, di wax ni Pastef Maître Tall, Ousmane Sonko ci biir Mbour ak toute la communauté Joola, ba keroog ñuy ànd biir palais, ba keroog ñuy ànd ci mairie bu Mbour. Je vous remercie.